Mbokki MPROD TV, Papa Boy Djiné daanooti ne bi mooy septième jëllam. Ñu ne jëkkëri Ndeye Gueye ji li tax muy daanu, qu'est-ce qu'il y a? Sëriñ bi ne ma kaay ma wax la ci wàllu mystique, ndax Papa Boy Djiné dafa am jinne yu koy fekk ci làmb ji di ko daaneel, wala Papa Boy Djiné dafa am fu ñu suul tànk yi ba mënta am ndam. Papa ki gën a niil ci làmb ji sax bu bëree woon ak moom dañuy faral di gis Papa di am défaite. Lan moo ko waral? Jëmm ji nag doomi sëñ Basiiru Ale Aram la, waaye sëtub sëñ Touba la, muy sëriñ Assane Lo. Ku bëri baatin la te ku bëri xam-xam la. Mbokk yi, jëmm ji li muy gis ci seet, c'est rarement gis sëriñ bu koy gis. Mu ne ma kaay ma seetal Papa, seetal Sénégal li wax leen lan mooy waral jël lii ak lan mooy waral yu bëree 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 bëri di xew ci Sénégal ba ci pouvoir bi am na lu ci nar a xew te danañu ko dénoncer tey. Sëriñ bi, ñu bàyyi la nga nuyu mbokki MPROD, ñu soo ko waxtaanee li xew ci dëkk bi, waaye li waral Papa Boy Djiné heure bu bëree rek daanu.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu àdduna ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko ñaanal suñu bopp.
Ngay sëtub sëñ Touba, mais ci côté mystique li nga ci xam dafa bëri. Bokk nga ci sëriñ si gën a xam tegtal. Mennum yow laa gis ci sëriñ boo nee diw saraxel nangam da ngaa feebar, boo ko saraxee wér, boo ko saraxee wér. Nit bu ñàkkee boo ko diggalee sarax su ko defee am alal. Ci côté tegtal yooyu laa bëgg ñu duggee fa ci mbirum Papa Boy Djiné, parce que affaire bi nag mi ngi bëgg a jéggi dayoo. Koo xamante ni heure bu bëree rek daanu, te pourtant Papa mi ngi kattan, mi ngi doole. Lan moo xew? Danañ ci dugg ànd ci leeral, mais sëriñ bi, seet lan la mën a génnee ci doomu aadama?
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Seet nag day mbir mu am solo loo xam ne maanaam dañ ko fay fekk. Muy loo xam ne nit ki soo bëggee xam avenir am ak ëllëgam lu mu doon, mënoo ko xam mukk tànk xooloo ko. Xool nag ñu ci sant Yàlla bu baax, suñ borom dimbali ñu si, may ñu si loo xam ne wax dëgg Yàlla yemuñu see kenn. Képp koo xamante ni bii maanaam jëflante ak ñun, buñ la xoolee ci kàttun Yàlla, niñ la ko defee, niñ la ko waxee nga defee ko noonu. Alhamdulilahi rabbil alamin, di nga sant Yàlla bu baax a baax. Incha Allah rabbi.
Sa waajuru góor sëñ Basiiru Ale Aram bokkoon ci ñi dàq ñaan ci Sénégal. Chef d'état yu bëree bëri boo leen tuddee xel yëpp dem ci sëñ Basiiru Ale Aram. Pourtant la nekkoon ca moom bi mu génnee àdduna, ñu bëree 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 bëri dañuy ñëw ci yow di ko sàkkuwaat ci yow. Baatin bi nekkoon sa waajuru góor te bëggoon naa nga développé ci tuuti ci soo ko waxtaanee xam-xam sa diggante ak sa waajur sëñ Basiiru Ale Aram ak fi ko réew mi tegoon.
Waaw, alhamdulilah, loolu ñu ngi sant Yàlla bu baax ak di ci sawar pour wax ci suñu baay. Ndax dafay bàyyi boo xam ne tamit day bàyyi boo xam ne maanaam fierté la ci bépp doomam. Ndax sëñ Bassirou Lo Ale Aram, koo xamul ma dégg na ko ci réew mi ak ci bitim réew. Muy koo xam ne doomi sëñ Ale Aram Lo la. Sëñ Ale Aram Lo, sëriñ Tuubaa moo ko seexal. Waaye mu nekkoon koo xam ne nekkoon maa jàmbaar. Sama baay maanaam du daan gis. Bari dafa silmaxa woon. Waaye fu ne ci àddina maanaam dafa daan dem. Te it fu ne ci àddina fa am na fay kër. Daan ñaanal chef d'état yu bari di jëflante ak ñoom. Muy fii ci réew mi ak ci bitim réew. Bati atta sax ñi nga xamante ni ay kilifa diine sax, sama baay daan jëflante ak ñoom ci ñaan. Waaw, ma wax dëgg Yàlla ñëpp maanaam amoon fu ñu ko teg, ñëpp yaakaaroon ko maa ci xam-xamam. Ndax sama baay xamul loolu kurus. Man sama baay judd, man bu ma juddoo ba ni ma màggee ba ni muy génne àddina, mosumaa gis mu am xarit. Loolu kurusam rek foo ko fekk mi ngi wedd. Man nag ci tànk yooyu taa nekk ba tax na man foo fekk maa ngi sama kurus wedd daal, man mooy sama xarit. Waaw, wedd mooy sama xarit.
Kurus mën na lu ne, mais sëñ bi, ndax nit ki bu ñàkkee am na yoon woo xamante ni da nga fa jaar ak moom? Parce que sa waajur tamit ku ma doon taal doomu aadama la. Muy nit ki ñëw rek ne ko sëñ Basiiru damaa umu, wala sëñ Basiiru aw ma alal, sëñ bi defal ko moom alal. Ndax secret boobu mi ngi ci yow?
Waaw, alhamdulilah, loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Képp koo xamante ni bii maanaam jokkoo nga ak ñun ba jëflante ñun, incha Allah rabbi doo ko rëccu. Wàllum ubbeeku, suñ borom dimbali nañ ci dimbali goo xamante ni bii ñëw ñu suñ benn morom. Te it maanaam ñi jëflante ak ñun xam nañ loolu. Waaw, képp ku jëflante ak ñun nañ la taal ci saayir, nañ la taal ci baati, incha Allah rabbi.
Sëñ Assane Lo, wàllum boole góor ak jigéen, gis naa ne côté boobu tamit Yàlla am na lu mu la ci defal, muy fexe liggéeyal nit ki nopp ba ku jigéen ki da koy bëgg topp ko, wala ku góor ki bëgg ko topp ko, lu mu ko sant mu def ko, lu mu ko digal mu def ko. Côté nopp, wan yoon nga ci liggéey mu nekk yoon wu gaaw te gaaw a jàpp, te bu jàppee du gaaw a toj?
Waaw, alhamdulilah, nopp nag dañ ciy liggéey ci ñaari tur Yàlla yi. Muy maanaam xaxaar ak wëddoot. Bu ci nekk dañ ciy liggéey ay note. Incha Allah rabbi, ku ci jëflante ñun bañ liggéey la ko, dagg xaatim def ci liñ ciy def ba liggéey la ko, yor suñ kuus gi weddal la. Képp koo xamante ni bi bëgg nga mu topp la, ci kàttanu Yàlla dina la topp ni xaj di toppee borom. Incha Allah rabbi.
Nopp gi mooy def loolu.
Incha Allah.
Jigéen gi nga xam jëkkëram day taxawaalu nag,
Jigéen ba jëkkër bi taxaw, nopp bi ñu ne maanaam ci lekk lañ koy def. Jëkkër bi di xasee lekk jeex na, dootul dem fenn. Lu mu guddi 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 guddi, fu mu jullee timis ñëw na ci kër gi te dootul génnaat, incha Allah rabbi. Tey lépp lu mu def dina la ko wax. Waaw, lu muy mbëbët tamit dina la ko wax. Lu mu xam tamit dina la ko wax.
Bu ñu nee ñaan, xel yëpp dem ci côté Alxuraan ak côté kurus ni ngeen ci bënnee. Nga ne ma ñu bëri ñu ngi leen di ñaanal, ñaan ko du jàpp. Li ko waral mooy dañoo demul ci borom kurus. Xalwa tamit bokk na ci li nga xamante ni li nga koy liggéey bëri na. Sëriñ bi, li ngay faral di tëju dugg xalwa, boo xoolee presque at a ngi nii defuñ émission, li ngay faral di dugg xalwa tamit bëri na lool.
Waaw, alhamdulilah, loolu ñu ngi sant Yàlla, ndax loolu moom dañ koo doon maan suñ baay sëñ Bassirou Al Aram. Sëñ Bass ku ne xam ne maanaam at bi lim ci daan dugg xalwa sax moo ëpp lu ko nit ñi daan gis. Man mii daan ko du ma toog un mois wax ne maanaam duggaluma xalwa nit, ndax dafa am nit ñoo xam ne seen biddiw maanaam tëju na tëju goo xamante ni bii ak maanaam nëbb nañ ko nëbb goo xamante ni leen amu ci wàllu luur xalwa. Am ñoo xamante ni bii seen biir pour mu jakk il faut xalwa am ci yoon. Incha Allah rabbi, ku ci jëflante ñu ma dugal a xalwa, liggéey la li ñu lay liggéeyal, lépp loo bëgg ci àddina bi, incha Allah rabbi, nañ ko ñaan suñu borom te suñu borom moom nañu ko defal. Ndax wax dëgg Yàlla sant nañ Yàlla baax, ndax maanaam ñu jubóog Yàlla lañ te xam nañ Yàlla te it xam nañ fu ñu koy jaar. Kon nag képp koo xamante ni woo nañu jëflante ñun ngir xalwa waaye wàllu ubbeeku ci àddina rek, incha Allah rabbi, bu ci jokkoo ak ñun dina sant Yàlla baax a baax a baax.
Am na sa garab yoo xamante ni faaw ma leeral ci, parce que ay garab yu baax la, mooy garabu kàttan. Ma gis nga koy liggéey, ñu bëri naa ma garabu Sëñ Assane Lo yi dafa baax trop, te ku ko jëfandikoo da ngay sëy lu yàgg te néew kàttan daf lay sore. Jamono ji nag faiblesse sexuelle mi ngi tas kër yi, mais yaa ngi ci liggéey loo xamante ni man jaamu Yàlla laa ko tuddee.
Waaw, man yooyu sax bëgguma ci woon wax, ndax garabu kàttan bi day loo xamante ni bi maanaam bouche à oreille la, nit ñi ñoo koy waxante, te man boobu sax mu laa gën a bëgg. Boo ci dugg woon sax, dëgg Yàlla du ma ci dugg. Kàttan amul ku ma ci mën fii ci réew mi. Sama sungu fii boo xam naa ne 4 heures de temps mën nga ko sëyee ak sa jabar ci kàttan Yàlla.
Looy wax ni?
Bàkki Seydina Muhammad.
4 heures de temps.
Alayhi salaam, wallaay azim, 4 heures de temps mooy bii. Sunguf bi boo ko naanee 4 heures de temps di nga sëy ak sa jabar, doo sonn. Tant que sonn yow doo sonn ci kàttanu Yàlla. Bii commerçant yi la, koo xamante ni bii commerçant wala ngay homme d'affaires, bëgg loo wax ak nit maanaam mu def ko ci butéel nga koy def bu 1 litre nga di xëy di galaxndiku. Boo ci galaxndikoo, lépp loo wax ak nit bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dina ko def.
Ay ci mbokk yi, numéro téléphone Serigne Assane Lo mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci war dina ko jot, muy sëtub sëñ Touba waaye di doomi sëñ Basiiru Ali Aram Lo. Sëriñ bi, jamono jii boo xoolee réew mi, ko amul kaaraange sa bakkan mi ngi ci xottu gerte. Lan moo mën a aar doomu aadama ba kenn du mën ci moom dara?
Kaaraange nag li ci mën ëpp ci doole muy kurus. Te dégg daal dama am ijaaba ci kurus. Waaw. Dégg daal man bis bi ne dinaa wér 7 heures de temps. Di tàmbalee 4 heures du matin ba 11 heures suba. Moom laay pare, des fois sax midi. Kurus bëri na tey maa ñoo xamante ne bii maa leen fal ci réew mi, ci kurus laa leen fale. Bëri na ñoo xamante ne bii maa leen samp ci réew mi ci kurus, maa kii laa leen ci laa leen sampee, te ba ilaa yow mi diin kenn mënu leen a samp, kenn mënu leen a folli. Loolu nag kurus a ko mën. Waaw, képp ku ci ku jëflante ak ñun, nañ la samp ci kurus, tey képp koo xeexal di nga ko daan ci suuf, incha Allah rabbi.
Sëriñ bi, ñu gis Papa Boy Djiné tegle sept défaites, lu raar ci am mbër. Papa, heure bu ñu jàppee confiance ne tey day am ndam, bu déparé kër ga ak njaboot ga ñëpp ànd ak moom ne tey moom ndam day am, su àggee làmb jooju sax moom mooy gën a yomb ci moom ñu daan ko. Lan moo xew?
Papa Boy Djiné dañ ko jàpp mystiquement, te liñ ko def maanaam ci lekk lañ ko def. Buñ ma ko indilee dinaa ko dindi.
Looy wax ni?
Foofu la ma foofu nag laa ci mën a yem.
Nga ne Papa Boy Djiné.
Dañ ko def, jigéen na ko def, te maanaam ci lekk la ko def. Bu ñëwee ci man, ci kàttanu Yàlla dinaa ko dindi. Barke Seydina Muhammad. Incha Allah.
Sëñ Assane, papier, ki bëgg papier, visa wala séjour wala ku nekk dëkk ba.
Loolu lu ñu lay jox looy sangoo la. Bayre, ndax bayre ci lay lépp nekk, ndax nit ki maanaam su la bëggul mën laa jariñ. Ngay ñaani bu amul ci yow cofeel du la may. Moo xam mu gis la ak mu ñàkk laa gis, waaye il faut ma am ci yow cofeel. Maanaam cofeel boobu nag suñu borom mooy dugg ci moom, roof ko ci. Ci kàttanu Yàlla, ku jëflante ñu man jox la suñuy bayre. Boo ko sangoo lépp loo wuti di nga ko am.
Yoon bi ngay def ci wàllum seet, mais ba tey bokkul. Damay faral di gis ngay fanaanoo ay nit di istixaar. Istixaar boobu lan lay def ci aajo doomu aadama?
Man du ma seet seet, maanaam ku gisul may seet, man damay gis. Waaw, képp ku jëflante ak ñun ci wàllu boobu, incha Allah rabbi, lépp luñ ko wax, incha Allah du ci weddi virgule.
Allahu akbar.
Waaw, incha Allah rabbi.
Ndax nit ki nga xamante ni day waaj a takk jabar, jabaram jooju niñ koy xoolee Bokk na ak nit kiy jënd oto niñ koy xoolee, xeetu xool yooyu ndax benn la?
De du benn. Ba ci ànd xarit ak xarit sax da nga ko war a xool. Waaw, xarit ak xarit sax da ngaa war a xool seen ànd. Bu dee ci mbirum jëkkër ak jabar, loolu maa lu am solo la. Ndax am na jigéen ñoo xam ne tey jii boo leen takkee seen mbir àndul, bu doon da ngay am million, junni sax doo ko mën a am. Bu dee da ngaa yor ay oto, da ngay dem ba da ngay ñàkk lépp. Bu dee da ngaa ubbeeku, da ngay dem ba maanaam tëju ngay def. Loolu lijjanti du sotti, loo yaakaar mu tas. Loolu nag dafa am ci ay jigéen ñu mel noonu, bu dee seen biddiw àndul. Léegi nag loolu nag pour suñu borom maanaam dimbali ci, il faut nga xool ko. Boo ko xoolee ba noppi. Incha Allah.
Bi lan nga ci gis? Am na gouvernement bu wàcc, am gouvernement bu yéeg, ndax am nga yaakaar ci ñii jël réew mi?
Waaw, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, lu am nañ ci yaakaar bu baax, ndax ku gis Diomaye ni mu débuté moom. Wax dëgg Yàlla, am nañ njort gu rafet te ñu ngi leen di ñaanal ñu am jàmm, xéewal réew mi. Yàlla musal leen ci lépp luy lore, indi fi jàmm ju sax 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 ak barke ak xéewal ak koom. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax, waaw.
Ma lay laaj ci jigéen ñi am problème mu am jëkkër, jigéen ñu bëri duñ leen takk, ndax ku la seet si tey jëkkër dina ko yomb?
Waaw, loolu dama koy liggéey maanaam ci 40 jours. Waaw, benn càngat ma lay jox, mënoo ko sangoo 40 guddi te amoo jëkkër. Waaw, boo ñaawoon ba kenn bugg la sax, boo ko sangoo am jëkkër. Waaw, ci 40 jours, durée bi 40 jours la. Incha Allah rabbi.
Mais sëñ bi, rab ak jinne tamit sonal na jaam ñi de, rab, xeetu rab yi tamit.
Torop. Waaw, xam nga rab yi maanaam ñun dañoo dëkk ak ñoom ak jinne yi. Te ñun duñ protéger suñu bopp, duñ leen bàyyi xel ci leen. Loolu nag moo tax léegi maanaam ñu ñeme ñu. Waaw, waaye ku jëflante ak ñun ak rab boo mën a yor, dañ la tàqali ko ak moom.
Tey kaaraange digg naa am ko ci sunguf soo xamante nii sunguf su doy waar la.
Waaw, mooy bii. Kon bi buñ la ko joxee, boo ko sangooyee, ku la liggéey dee.
Looy wax ni?
Ku la liggéey si saa si day dee. Waaw, ku la liggéey day dee. Incha Allah.
Bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan réew mi jàmm, Yàlla def fi jàmm ak xéwal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Assane Lo la ñu fekk si woon tey, muy doomi sëñ Basiiru Ale Aram, waaye di sëtub sëñ Touba, muy borom xam-xam. Ginnaaw ba mu génnee xalwa, bu ngeen gisee ne gëj nañoo jàkkaarloo, li ko waral mooy saa su nekk day fatu nekk ci liggéey bi. Jëmm la nag ju bëri baatin, waaye jëmm la joo xamante ni lu bëri lu nekkoon ca waajuram bu góor ba di sëñ Basiiru Ale Aram, Yàlla def na ko ci jëmmam ji. Ay ci mbokk, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ci woote rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.